Déedéet, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk ba tey, defal ndànk, parce que sénégalais ak ko ñoo muus, parce que bu dee dañoo ne démb lañ ko jàpp et ñun dofuñu, ah, ñun dofuñu de, dañuy use suñu mind yi, parce que bu ñu waxee démb lañ ko jàpp, tey la affaire bi siw. Pape Cheikh na taal live. Pape Cheikh bu dee mi ngi këram na taal live. Léegi pourquoi Pape Cheikh taalul live ba information yi génn, ba ñu xam ne lii affaire yaa ngi ëpp doole, ñu xam ne bu ñu bàyyiwee Pape Cheikh Diallo, sénégalais yi dinañ ne ah, kon léegi lu waay neex mën nga ko def, mën nga def yëfu góor jigéen, dara du la si fekk. Après day niru quoi. Mais xaama tey ñu déglu. Xaama tey ñu déglu. Sénégalais du fen de.
Du Pape Cheikh Diallo mii nekk TFM, nee na du moom. Nee na confusion la bu gaa yi def, dañoo bokk tur, bokk sant, mais confusion la da ko tuddee. Il s'agit d'une grave confusion liée à une homonyme. Dégg nga, mu ne nit ki nga xam ne moom la ñu teg loxo, effectivement Pape Cheikh Diallo la tudd. Mu ne waaye nag amul benn lien, dara boolewu ko ak animateur ba ca Télévision Futurs Médias nga xam ne mooy présenté Quartier Général. Nee na du Pape Cheikh Diallo boobu. Nee na kooku ñuy wax ne Kër Massar la dëkk, donc musta bokk ak dara kii di Pape Cheikh Diallo mii ñuy tudd ba léegi di ko tudd ci xibaar yi.
Mooy yow. Pourquoi ñu bëgg ay dëpp wax première version bi mooy version bu baax bi? Dañoo dem ba xam ne lii li mu nar a jur ci digg réew mi day ëpp, kenn du ko mën a calmer. Moo tax ñu bëgg a dëpp carte gi, mais carte gi kenn mënu koo dëpp. Lii ñu njëkk wax looloo am, loolooy dëgg bi, te loolu la ñuy jàpp. Lii du preuve. Ñee supprimer, ñii ñëw génn ba pare. Kii génn di wax ni muy waxee dafa nekk di menacer nit yi, dafa ñoo menacer, dafa menacer. Bu leen salir image nit, bu leen def xaw ma lan, bu leen xaw ma tegaat ko ngeen déglu. Bu leen salir. Kan moo salir image fii? Kenn salirul image kenn de.
Ci deru Pape Cheikh Diallo mii. Kon jàpp leen ne kii di Anne Marie Sow weddi na xibaar bi. Nee na Pape Cheikh Diallo bi ñuy wax ca Kër Massar.
Anne Marie Sow mi bind dañ koo menacé, moo tax mu weddi ko. Li mu njëkk wax lu leer la, parce que nit doo jékki-jékki rek, journaliste bu toll ni moom, doo jékki-jékki rek nga génn nga publier ay wax te dara leeru la si. Dafa jot ay menaces, dañ koo tegal lu metti, moo tax mu dem supprimer waat, weddi ay waxam. Mais li mu njëkk wax loolooy version bu baax bi.
Musul bokk ak Pape Cheikh Diallo mii ñuy affiché ba léegi. Du Pape Cheikh Diallo mii nekk TFM, nee na du moom. Nee na confusion la bu gaa yi def, dañoo bokk tur, bokk sant.
Bokk tur, bokk sant, bokk ay tamit.
mais Confusion la da ko tuddee. Il s'agit d'une grave confusion liée à une homonyme. Dégg nga, mu ne nit ki nga xam ne moom la ñu teg loxo, effectivement Pape Cheikh Diallo la tudd. Mu ne waaye nag amul benn lien, dara boolewu ko ak animateur ba ca Télévision Futurs Médias nga xam ne mooy présenté Quartier.